Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, nu sant Yàlla azza wa jalla mi sàkku Tuuba. Alhamdulillah, nu sant Yàlla azza wa jalla mi sàkku Tuuba. Ngir Yàlla mooy buur bi saxle ak nguur, amul beneen buur, dëggal ma Tuuba. May wéy di jullil yonnen di sëlmal, mooy kanu tànnal sëñ bi fi Tuuba. Defal ko ak mat ne ñépp xam koot, santam di Mbàkkeet Ahmadu Tuuba. Bam nee jaleñ far fekkoon na ay xuru yu kenn dul jaar ci diine Tuuba. Mu ràng koy bay ba lépp far nooy na leen ko ëskëy yayoo nga Tuuba. Lislaam bu doon kër tasoon na nay bir, moo takk waat far dekkil ka Tuuba. Natt yu rëy lool te mett cib xol, du tee mu dundal diine ci Tuuba. Tegoona ay mbas yu diisi ay fas, gilleem da ko yës ngir sëf ya Tuuba. Jaami fu buuram lu feesi tundam, rangaat ko caqam door ñibbi Tuuba. Allahu akbar, yow rekk fii góor, yaa tegg bii tuur dalal fi Tuuba. Xaaral ma farlëm jullil fi sangam, salli wa sallim nangul na Tuuba. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin.